Yi ci heure ndogu, di joxe ay ndox, di joxe ay café, di joxe ay lu mu tuddati, ay mburu. Yooyu ay gestes yu am solo la ci bëccëgu weeru, ci heure ndog ci weeru koor, nga xam nit ñi yeggaguñu lan seeni kër. Kon ala kulli xaalin, joxe ndog am na solo lool, di ko def itam am na solo lool. Ñàkkul ñi nga dëkkal xam nga ci ñoo xamante ni seen loxo doxul, jotul lan ginnaaw. Te l'islam daa am social. Loolu ci socialu l'islam la bokk.
Barakallah. Oustaz, ba léegi ci weeru koor. Junju nga sànq alquranul karim. Te ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi bu weeru koor daan jot ak alquranul karim, ñoom nuñ ci daan mel?
Allahu akbar.
Ndax daan nañ ko méngale ci jamono boo xam ne nekk ñu ci weeru koor, wala moo nekkoon benn ci ñoom benn taxawaay bi, wala weeru koor tamit ñoom nuñ ci daan taxaw?
Weeru koor shahrul quran la.
Waaw.
Moo tax alquran ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Yàlla nee na ci weeru koor googee ci laa wàcce alquran. Daa di waxaa ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarak inna kunna mundirin. Ñun Yàlla ci guddig laylatul qadr la ñu wàcce alquran. Fale mu ni inna anzalnaahu fi laylatil qadr, maa ko wàcc ci guddig laylatul qadr, muy guddig 21, bu ko doonul nekk 23, su ko doonul nekk 25, su ko doonul nekk 27, su ko doonul nekk 29. Ñoom la yonent di wax ni taxarru laylatal qadri fi ashri al awaaxir min ayaami al awtaar. Nee na na ngeen dàkk guddig laylatul qadr ci fukki fan yu mujj ya ci les jours impairs, muy bés yu tool ya, sallallahu alayhi wa sallam. Weeru koor googu nag, mbokk jullit yi, dañuy wax ni saxaaba yeeg salafu saalih, ñoom téere yi ñu doon liir, téere xam-xam yépp la ñuy tëj takk ko, benn téere kese la ñuy jàng muy alquran. Moo tax nga daan dégg nu naan la diw de daan na naafile ci guddi gi kaamin bi, kaamin bi ci benn guddi. Nga dégg nun la kii kat ci weeru koor daan na wàcce alquran lu tolloog 10 yoon wala 20 yoon wala 50 yoon, ndax amul woon rupture seen diggante ak alquran ci biir weeru koor. Moo tax la ma gis fan yi, xaw ma Indonésie la, maa ngi koy nettali xale yi, seeni hadiya yi ñuy mayee jamono yi mooy sijaada ak kaamin la ñuy joxe. Mu nekk junj guy wane ni weer bi kat weerug lan la? Weeru jàng alquran la. Moo tax da nga daan gis ni ci jàngum alquran jooju ca lañ daan nekk guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Moo tax yow war ngaa am kaamin joo xamante ni bu weeru koor di jeex, kaamin bi war naa gondale. Xam ngeen gondale? Waaw, maanaam kaamin bi war nga ko fëyete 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 ba ku xool kaamin bi, boo dee woon sax nu gis kaamin bi, danañu xam ni waa ji yàgg naa fëyete kaamin bii de. Noonu la téere gaaya meloon nag seen digganteeg weeru lan? Weeru koor. Moo tax nag weeru koor man nag jaaxal na ma loolu, yenn daara yi nga xamante ni dañuy bàyyi ba weeru koor nu may xale yi bër. Loolu jaaxal na ma trop, ndax yow weer bi alxuraan wàcc, nga yor daara, gone yi jàng, nga ne da ngeen di bër. Daanaka kat mën naa wax ni la waroon a heure bi ñu waroon a gën a sacrifié wu pour jàng alxuraan mooy bëccëg, mooy weeru koor. Te nag du ca guddi ya, du ca bëccëg ya. Saxaaba yi noonu lañ meloon, du ca guddi ya, du ca bëccëg ya. Moo tax daan nañ wax ne sax boo jógoon guddi léeg-léeg ci biir Madina, da nga daan dégg riirug yamb. Maanaam nañ daan jàngee ñoom ci alquran day nuroog riirug ka daw yi nax la, ni ko xadis bi waxee. Nee na comme riirug yamb nga daan dégg ci biir kërug saxaaba yi, ñëpp a ngi jàng alquran. Wante société boo xamante ni mag ña mokkaluñu benn saar ci alquran, journal yëpp ni nga pop ak L'Obs ak yu kenn xamul, màgget, xeetu màgget yooyu ñooñu ñu mel noonu ci société boobu, fu société boobu jëm? Doy na waar de. Kon nag weer la boo xamante ni nañ ci góorgóorlu. Damay wax ni ku ferul woon ijji ba weeru koor ñëw, góorgóorlul jéem a fer lan ijji. Su fekkee da ngaa fer ijji, góorgóorlul taqale balaa weeru koor jeex, au moins sax ci sa nab na bi nga mën a wàcc alxuraan benn yoon. Bu la Yàlla mayee nag nga mën a liir kurama kurama, mën ngaa liir, mën ngaa jàng. Sëñ bi saa yi jëlal temps sa diggante ak alxuraan, nekk ci guddeeg bëccëg, benn xaraf goo jàng 10 tuyaaba la. Bu dee ci weeru koor la, xaw ma yiw ga nu mu toll.
Macha Allah.
Noonu la ko xadis bi waxee de. Maanaam ñàkk mën a tënk tuyaaba yi weeru koor moo tax Yàlla ni wa ana ajzi bihi. Daf ñoo jox nag ni ko danaa ko ful ila 700 difin, danaa ko ful ba mu tolloog 700 yiw, ila ma sha Allah.